إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. وعليكم من كل خلق سلام دي فخلق إلهي طول ليالي صلى عليك وسلامه. بين وعليكم من كل خلق سلام دي فخلق إلهي طول ليالي. وعليكم من كل خلق سلام دي فخلق إلهي طول ليالي. بين وعليكم من كل خلق سلام دي فخلق إلهي طول ليالي. نوره أول الوجود وجودا فهو الأذن والأنجاد. بين لم يشل نوره بعين إلهي في انتقالي في الكون بعد انتقالي. ثم أتى الأدياء وتجلى نوره في عبد الإله. هذا القدر لذا يوم الأمة لن له من أجل البهاء والجمال. قال أما الهرم فالموت أولى من حرام ما قال آل كمال. عنها فالله والله بنت واب وأني لا بذاك الميزان. بين كما تدها بثائر ويولا برسول يلو لهذا المال. إن في بنيها ثوا قدر ثري نتوى له المفاد القوالي. وبدا دورة اليتيمة هلا وما اليوم في رقاء البال دام حمل الذي ظهور هكوها للهة لن تذل بشقالي. صلى الله عليه وسلم. Baay ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaat alquwaya fi daari fardan fa ataahu baxtatan bi tawaali wa atadha qawaabil umwida summa atiyatun atar linaali wa atadaha amlaaku summa tadalla naar kulle nujumi li mifdaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa dahat fi daari Yusuf fa aw bi ran min watibu qawli jul rijali loolu samdin daba saqad la samdal muzaba salam dalali marhaban bi rabi fihi atana mustafa alxalqi wa qamru rizali jasa almurtada bi tarfi kahil bi la yati rabbina mutahali. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa huwa maqtuu shuratin wa huwa maqtuu nundihirun akrim bi shayni rijali amalatu al-amlaku la wajlanin wa biharin wa badara fi lhali fatabadat anwaruhu wa anarat ufqa albula lahum fayala aljamali wa tadaha iwanu thumma tawalat fihi albudra falkufru ba'da indifali rajama rajmu thumma kulla rajimin ala marqahu ya lahu min kamali. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naarul fursi anhaaruhum fi qumudin wa inqitaa'i luyuuni an tamali fursul fursi asnaamuhum fi jufaalin wa injidaali yarobu haydan jidaali mawlidul hayara qala biir haasa lil munaba jafili naari. Bàyyi ne marhaban kulla marhabin bil miqfa marhaban bi jodi thaqimi taari waaniyan aydan li binti liwabin anjabat bil qatami shafi shulali. Salala شبقت في الفقار كل فتاة أنجبت بدرية مقالي وأبروا مرادي قلنا لي مئة يوم يضرب بدار الوهل أرداد فتاة شاد لشاد شهدت بالحاج قديد اشتالي بأتان بطيئتي قد أتلو شمرا سبقتا للجمال أبأتا أهاجيا سمان شمرا بحج ذاك الهالي بركات النبي أرقت عليها فقد قلبا بعده إمالي باينغي ñaan بركات النبي أرقت عليها فقد قلبا بعد إمالي ربي بالمصطفى جواد فدارك فتى الأخبار الوتوف في بالي ربي بالمصطفى في فهملي جنة الأنثام هذا أبدالي كن رب العباد هو لا يموت لا ينبقي سواه يا كريم mooy maalikal mulku te mooy wahaabu duhut ku ñuy digal ki lay xaaru moo ñu xamaloon si coobareem di soowul te bu ñu fee jëlee ëllëg du laajte. Kon bi ismillaahi may soobu manding ma woykat yi awoon ba jot seen may ya foofa laay jéem a xaw ngir bëgg a way Baraama ba nga xam ne baay moo doonu rasuulu. Ahmadu Jaw farlul tëddil lu xaatir te jéem a wax mi ne fi kuy saawaaji ma wax ko ci wolof ngir ñi nampul yaaram tiriiri ay mbiram ñu xam kuy waaji. Ndongo yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na cuy Baraama xaasi Yàllaa ñu tànnaloon xalilullaahi te def ko muy imaamu lawliyaayi yaaram ba dem na moo rawoon ci diine kenn mën la gis kemam ne leen ma gongo déglul ma wax la fam rawee maasam gi nga dal di xam ne baay moo doon rasuulu. Yow ma alastu la rawoon kuy maasam moo njëkk a wax ba lee gannaaw rasuulu ñi dal koy solal mantob imaana cappal ko rangal ko galaati xutbu keroog la jiitu kullu lawliyaayi ruuxu yëpp naan ba lee xalilullaahi rasulullaahi yar ko fa sellal ko nandal ko foofa xam-xamu diraaya ñu dal koy hebal mu jàll laahoot laami lahoot bilaahi maa ko huulu leeram nga xotti jàlli pii jabaroot fa la xamee jalaal ba kum fal ngay waaja ñu dal di jël ndam mi ngeen yëpp jox ko ku xam nga ne bilaay moo la xaajal leeram nga xotti jàlli pii malakoot fa la motti ba motti min ka mota manki moo doon taaha mooy borom basiira ku ñëpp xam la min ka moo zahiidu leeram nga melax jàll hijaabul maarifa lii moo waral kum yel nga nekk maarif bam fa baxoo la dal di jëm ci naasoot ñu ding ko suñu maam ja Abdullahi mooy góor gu mat ku ñëpp xam ci diine moo boole mando ak gafoo sariha mu gàddu leer gi jëm Jolof si bokkam ñi jox ko ba suñu maam ja Asu Jànqa kookaa di soxna ci rawoon ci soxnaami njànq ma raw na xëy na jël na ndam li. Maam Alhaaji dal di jëm ci Saalum buurum bayen ba gis ko def ko xaadi ñas nekk na Gambi nekk na Kër Samba sanci na tey ba mooy dala Barhama hatam bi diw bi mooy dala Barhama ci aw rajab bi samba yowmal xamisa fi waxti odri xutbu waa ci soodaan kene yarasi yëpp réer bi ay guddi keroog la lere yëpp jolli l'islam di fecc ngir bëggee juddum bi. Kon mawlido juddu baay bi jar nay màggal, kon mawlido juddum bi jar nay màggal. Képp ku dib jullit jógal màggal Baay Ñas, képp ku dib jullit jógal màggal Baay Ñas, képp ku dib jullit jógal màggal Baay. Koo bëgg a tedd fii ba ñëpp xam la nga jaari aljana jógal màggal Baay Ñas, màggal ko mooy màggal Rasulullahi. Barik fatal axbaral wa fi bali rabbi bil Mustafa atu fi famli jannatan alfami hada abdali. Kun rabbal ibadi huwa la yamutu la yanbaqi siwaahu ya karimu mooy maalikal mulku te mooy wahaabu duhut ku ñuy digal ki lay xaaru moo ñu xamaloon si coobareem di soowul te bu ñu fee jëlee ëllëg du laajte. Kon bi ismillaahi may soobu manding ma woykat yi awoon ba jot seen may ya foofa laay jéem a xaw ngir bëgg a way Baraama ba nga xam ne baay moo doonu rasuulu. Ahmadu Jaw farlul tëddil lu xaatir te jéem a wax mi ne fi kuy saawaaji ma wax ko ci wolof ngir ñi nampul yaaram tiriiri ay mbiram ñu xam kuy waaji. Ndongo yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na cuy Baraama xaasi Yàllaa ñu tànnaloon xalilullaahi Te def ko muy imaamu lawliyaa yi. Yaaram ba dem na, moo rawoon ci diine, kenn mën la gis kemam. Ne leen ma gongo, déglul ma wax la fam rawee maasam gi, nga dal di xam ne baay moo doon rasuulu. Yow ma alastu la rawoon kuy maasam, moo njëkk a wax ba lee gannaaw rasuulu, ñi dal koy solal mantob imaana, cappal ko rangal ko galaati xutbu. Keroog la jiitu kullu lawliyaa yi ruuxu. Alayhi wa sallam. Baay ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaat alquwaya fi daari faradan fa ataahu baxtatan bi tawaali wa atadha qawaabil umuida summa atiyatun atar linaali wa atadaha amlaaku summa tadalla naar kull nujumi li mifdaali sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa dahat fi daari Yusuf fa aw bi ran min watibu qawli jul rijali loolu samtin zabasa qad la samdal muzabasa salama dalali marhaban bi rabi fihi atana mustafa alxalqi wa qanmu rizali jasa almurtada bi tarfi kahilin bi la yati rabbina mutahali sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa huwa maxtu shuratin wa huwa maxtu nundihirun akrim bi shayni rijali amalahu al-amlaku la wajlani wa bihar wa badara fi lhali fatabadat anwaruhu wa anarat ufqa al-budra lahum fayala al-jamali wa tadaha iwanu thumma tawalat fihi al-budra falkufru ba'da indifali rajama rajmu thumma kulla rajimin ala marqahu ya lahu min kamali sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naarul fursi anhaaru. Ila Allah, ila Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah, ila Allah, ila Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah, ila Allah, ila Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah, ila Allah, ila Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa alaykum min kulli khalqin salamun di fa xalqin ilahi tuula layaali sallallahu alayka wa salama. Bàyyi ne wa alaykum min kulli xalqin salaamun di fa xalqin ilahi tuula layaali. Wa alaykum min kulli xalqin salaamun di fa xalqin ilahi tuula layaali. Bàyyi ne wa alaykum min kulli xalqin salaamun di fa xalqin ilahi tuula. Hum fi qumudin wa inqitaa'i layali an tamali fursul fursi asnaamuhum fi jufaalin wa injidali yarobu haydan jidali mawlidul hayar qala bir hada lil munaba jafil naari. Bàyyi ne marhaban kulla marhabin bil miqfa marhaban bi jodi thaqimi taari waniyan aydan li binti li wabin anjabat bil qatami shafi shulali falala shabaqat fil faqari kulla fatatin anjabat bi duriyati miqali wa abaru muradi qulna li mi ayon ma yudri bidari lal ardado fatatu shadin li shadin شهدت بالحاج قديد اشتالي بأتان بطيئتي قد أتلو شمرا سبقتا للجمال أبأتا أهاجيا ثمان شمرا بحق ذاك الهالي بركات النبي أرقت عليها فقد قلبا بعده إمالي. Baay ngi ñaan barakaatu nabi arqat alayha faqad qilban ba'da imale rabbi bil mustafa jawadin fada layali nuruhu awwalul wujudi wujudan fahuwa al udhuli wal anjali.
بين لم يشل نور بعين إلهي في انتقالي في الكون بعد انتقالي، ثم أتى لديها وتجلى نوره في عبد الإله. هذا القدر نداء يوم الأما لن له من أجل البهاء والجمال. قال أما الحرام فالموت أولى من حرام ما قال آل كمال. عنها فالله والله بنت واب وأني لا بذاك الميزان. بين كما تدها بثائر ويولا برسول يلو لهذا المال. إن في بنيها ثوى قدر ثري نتوى له المفاد القوالي. وبدا دورة اليتيمة هلا وما اليوم في رقاء البال دام حمل الذي ظهور هكوها للهة لن تذل بشقالي.